Tey dañuy fas yéene di gëstu suratul jinni li nga xam ne tey moom la ñu Alquran wax ci alamul jinni, monde jinne yi, ndax bari na ci jamono actuellement ñu bari tey ñu ngi woote ci mbirum jinne, mbirum jinne, mbirum jinne. Nit ñi tiit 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 tiit. Waaye booy fe naa ne bu ñu dégloo Alquran la mu ñuy wax, ku ci sa pas-pas wér, am naa yaakaar ne ci loolu ngay jàpp. Wax dëgg Yàlla, suratul jinne mooy saaru jinne yi. Jinne mooy lan? Aadama dafa am ñu mu jur ñëpp, ñu tudde leen bani Aadam. Iblis dafa am ñi mu jur ñëpp, ñoom la ñuy tuddee jinne, parce que Iblis jinne la. Innahu kana minal jinni fa fasaxa an amri rabbiha. Loolu la ñu Yàlla jàngal. Iblis jinne la. Kon yeneen jinne yi ne ci àdduna bi yëpp ay doomu Iblis lañu. Am na ci ñoom ay seytaan, mooy jinne yi nga xam ne gëmuñu Yàlla, seytaan lañ leen di tudde. Comme doomu aadama yi am na ci ay seytaan, mooy doomu aadama yi gëmut Yàlla, ñoom itam seytaan lañ leen di tudde. Ñu tuddee ko suuratul jinni ngir lan? Yu bari ci saar bi mu ngi aju ci seen dundin ak seen nekkin, ak it keroog ba ñuy déglu Alquran, ñoom jinne yi. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu bàyyi xel ne ni ko Yàlla bindee ci, ni ko Yàlla yónnee ci doomu aadama yi, noonu la ko Yàlla yónnee ci jinne yi. Ni doomu aadama yi déggee Alquran, gëm ko, di ko déglu, noonu la jinne yi doon dégloo Alquran ñoom itam. Kon suuraat baa ngi wax ci mbirum jinne yi, li aju ci seeni mbir ak niñ doon dundee ak nit ñi nga xam ne dañ leen a réeraloon, ak keroog bi jinne yi di déglu Alquran, ñu bari ba ñu ko dégloo dañu ko gëm. Dina leeral itam relation doomu aadama ak jinne yi ñu amoon, ak itam avant Yàlla di yónni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jinne yi amoon nañu pouvoir. Pouvoiru jinne mooy li Yàlla di déy malaayika yi, ñu koy tuddee malaul aala. Jinne yi daan nañ am pouvoir di traverser asamaan, di déglu secret yi Yàlla di jox, maanaam yi secret yi nga xam ne moo nekk ci asamaan. Jinne yi bu ñu demee jëlee information yooyu, jinne bu nekk am na buxaaba bu nekk ci kaw suuf. Soo demee jëlee information, boo ñëwee jox ko sa buxaaba bi. Su ko defee buxaaba bi di wax lii xew, di wax lii war a xew, li war a ñëw suba, mu di ko wax. Ñu la tuddee diw dafa yaa bopp, diw boroom xam-xam la, diw buxaaba la. Waaye keroog bi Yàlla yónnee yónnent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ko Alquran, porte yi jinne yi doon jaar pour dem ci kaw asamaan, Yàlla dafa tëj porte yooyu yépp. Léegi benn jinne mënatul dem pour déglu ju benn information di ko jox benn buxaaba. Kon dinañ jàng wa muhawalatuhum istirqaaqa sam'i, dinañ ci ñëw. Yàlla ne mala e jinne bu jóg pour dem traverser pour jëlee information, dañ koy sànni ay jum, di ko sànni ay jum pour dootuñu mun a delluwaat, pour dootuñu mun a dem. Loolu incha Allah surat bi dina ko détaillé. Waxtaan itam ci mbir mu doy waar ci jinne yi. Am na ci ñoom ñu gëm Yàlla, am na ci ñoom itam ñu gëmul Yàlla. Mu ne jinne beneen monde la boo xam ne ñun duñ koy gis. Liñ ci xam daal mooy maarifatu shay'in anhu illa bil wahyi al ilahi, li Yàlla waxe yonent bi, loolu lañ ci xam. Mais ñun de mënuñuy gis jinne, man de mënu may gis jinne, te Yàlla moo ko gis, ndax man alhamdulillah. Voilà. Loolu jàng nañu ko ci Yàlla, dinañu jàngal lu mel noonu. Lii saar bi ëmb ba léegi, da ngay gis ñaari thème yu am solo ci surat bi. Bu njëkk bi mooy al ixbaar an xaqaiqin tataallaqu bil jinni wa tawjihatin li nabii sallallahu alayhi wa sallam fi tabliqihi addaawa ila nnaas. Dina wax xaqaiqun tataallaqu bil jinni, ay réalité yoo xam ne yëpp dafa aju ci wàllu jinne. Surat bi dinañu ko wax, ak di orienté yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour mu jottali woote bi ko Yàlla jox pour mu jëm ci nit ñi. Surat baa ngi ubbee di wane ne am na groupe bu bari ci ay jinne yoo xam ne déglu nañu Alquran keroog ba ñu déggee yonent bi di ko jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk bi mu nekkee diggante Muna ak Taif, mooy bi mu demee Taif, leen woo ci l'islam, ñu boole ko xeer yeeg dof yeeg jinne yeeg yëpp pour ñu dàq ko. Yonent bi jógee Taif di jëm si Makka, ànd ak Sayd ibn Harisa. Mu ñëwee ba Muna, fa la ko fajar fekk.
Yonent bi di julli fajar, di jàng suratu Rahman. Fekk na buntu asamaan tëj na, comme ni ma la ko waxee woon. Iblis ne am na lu xew. Dañ daan mun a dem ci asamaan si di jëli ay information di ko jox sunuy buxaaba. Léegi nag buntu yépp tëj na. Lan moo xew? Ñu ne Iblis yónni 12 jinne yi gën a kàngam, yi gën a doon kàngam, muy 12 jinne kàngam yi, na leen dem leen ngeen wëri lu xew, lan moo xew. Am na luñ daan xam, xamatuñ ko. Am na luñ mënoon, mënatuñ ko. Lan moo xew? Ñoom sax dem nañ ba ne Yàlla dafa bëgg a taal àdduna bi. Moo tax, parce que bu jinne mënatul jël information ci kaw di ko jox bu xaaba, bu xaaba di ko jox doomu aadama, ñu ne loolu c'est la fin du monde. Jinne yi nag, bi ñuy wër àdduna bi, fekk yonent baa ngi julli fajar ci fu ñuy tuddee Waadi Nax la. Yonent bi di jàng suratu Rahman, jinne yi toog di déglu alquran. Alquran boobu, ba ñu ko déggee ñoom, te lañ xam ne kon kay lii moo xew. Dafa am lu wàcc ci asamaan, dafa am lu wàcc. Li tax mënatuñu am information, dégg kàddu gi, te kàddu gi mosuñu ko dégg. Ñoom ba ñu ko déggee lañ gëm. Ci lañ xam ne Yàlla tëj na bunti asamaan, ba tax na jinne amatul pouvoir pour jëli benn information pour di ko indiwaat ci ko suuf. Su ko defee loolu yëpp, surat bi dinañu ko nettalil. Dina wax itam ñoom màggal gi ñëw màggal Yàlla gannaaw bu ñu nekkee ay mushrikoon. Jinne yi ay mushrikoon lañu woon. Wéetal Yàlla, di ko jaamu moom kenn, jàpp ne Yàlla jomb na di ut soxna wala muy am doom, comme nit ñu bari niñ ko gëmee. Ak itam ñoom di ñàkkal fayda ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla dañoo am relation diggante jinne yi ak doomu aadama. Wa annahu taala jaddu rabbina, dinañ ci ñëw. Di wax itam comme ni jinne yi doon jéemee traversé pour dem uti ay information ci asamaan si, pour xam li ñuy tuddee xabarul aalami al alawi, information yi nekk ci monde bi féetee kaw. Yàlla di leen ko interdit ci ay alxarasul malaiki, porte yi ñu doon jaar yépp, Yàlla ay gardien malaika la fa teg. Jinne bu bëgg a traversé, malaika yi dóor la benn jum, nga del suwaat ci kaw suuf, di leen lakk, di leen taal ñoom jinne yooyu. Gannaaw bu Yàlla yónnee Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jox ko xam-xam yépp, jox ko lépp, keneen dootu am benn pouvoir di dem ci di jëli leneen. Yàlla jox na yépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Saar bi dinañu leeralal loolu. Dina leeral itam ni jinne yi dañoo xaaj deux parties, muminin wa kuffar, comme ni mu amee ci nit ñi. Ñii dañoo gëm Yàlla, ñi nekk ay yëfeer. Di bégal itam nag ñi gëm Yàlla ne dinañ am yiwu àdduna ak alaxira, dinañ am teraangay àdduna ak alaxira. Di menace itam ñi nga xam ne ay yëfeer lañ, nga xam ne dañoo jox gannaaw njubuk Yàlla, jox gannaaw téeréeb Yàlla, ne Yàlla dina leen sanctionné fii ci àdduna, sanctionné leen fële ci alaxira. Wa anna min as-salihun wa anna min al muslimun wa min al qasitun, comme ni mu ko waxee, dinañ ci ñëw. Di wax itam jinne yi ni ñu waree yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy toog di jàng alquran, suratu Rahman, allama alquran, ci fa bi ay ala rabbikuma tukasibaani yu bari yooyu. Jinne yi toog di ko déglu. Jàng nañ wa annahu lama qaama Abdullahi yad'uhu. Loolu yëpp surat bi wax dëgg Yàlla dinañu ko jàngal. Deuxième xaaj bi ci surat bi muy orienté yonent bi alayhi salaatu wasalaam pour mu jottali mission bi ci nit ñi, ak it sellal liggéey bi, ak it wane ne ko bu mu bokkale Yàlla ak kenn. Di ko xamal itam ne laa yamliku li nafsihi naf'an wala darran, yonent bi amalul boppam njariñ, amalul boppam lor. Wa annahu la yunjihi ahadun min Allahi in asaahu. Yàlla di ko xamal ne ko jamono li la Yàlla sant, jamono boo ko teggee, amul kenn ku mun a jaar sa diggante Yàlla. Wa annahu la yadri bi waxti la azab. Yàlla wa xamal yonent bi ne ko kañ la Yàlla di mbugal jàmm ñi it xamuloo ko. Yonent bi dafa am lu ko Yàlla xamloo ak loo xam ne xaybu la, Yàlla ko téyel boppam. Kon loolu il faut lu yonent bi xamul nag, ñun duñ gëm ne am na keneen ku ko xam. En tout cas bokkul ñun ci suñu sarti iman. Lu yonent bi xamul, pouvoir bu Yàlla joxul Seydina Muhammad, nit toog ci kaw suuf wane ne moom xam na ko wala am na ko, muy réeralaatekat yi. Jusqu'à présent da ngay gis bu xaaba yi ne ci kaw suuf di réeral nit ñoo xam ne seen iman ci boppam moo dëgërul. Te jinne yi, li nit ñi gëm ci ay xusaabalaat gëmoon nañ ko, mais keroog bi alquran ñëwee, dëgg gi alquran indi, jinne yi gëm dañ gis ne ñoom ja gëmuñ woon ne doomu aadama ñeme nay toog di dural Yàlla ci kaw suuf. Alquran dafa ñëw leeral yépp. Wax dëgg Yàlla, xalaat yi tënku woon yépp, yonent yi bi mu ñëwee daf koo toj. Yu nga bi mu tojee xërëm yi, ñu tuddee kassaral asnaama kama kassaral axlaala Seydina Muhammad.
Jox nit ñi liberté, parce que jëng gi ñu jëngoon nit ñi ci ay xalaat, ndax nit dinañ la coloniser ci say xalaat. Mooy colonisation bi gën a doy waar. Coloniser sa xel, coloniser sa xalaat, mooy colonisation bi gën a doy waar. Doo xalaat, dañ lay xalaatal. Amoo looy bëgg, dañ lay bëggal. Amoo looy gis, dañ lay gisal. Yooyu yëpp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee, daf ni mu tojee xërëm yi la yonent bi tojee yooyu yëpp. Te loolu yëpp, incha Allah, dinañu ko leeral. Kon dinañ jàng ci imaanul jinni bil Quran wa billahi taala. Jinne yi naka lañ gëmee alquran, wax dëgg Yàlla, ak naka la ñu gëmee Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla na yonent bi di ko nettalil histoire ba keroog ba mu toogee ci Wadi Naxla, bàyyee ko mun a bàyyee ko fële ci Taif di jëm si Makka, ba tolloog mun a Wadi Naxla, toog jul fajar fekk ko fa. Yonent bi di julli fajar, di jàng suratu Rahman, gannaaw bu Iblis yónnee 12 jinne ne leen seeti leen li tax mënatuñuy am information ci kaw. Jinne yi fekk yonent bi foofu. Moo tax Yàlla moom lay nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci juróom benn point. Moo waral boo toppee surat bi, yow mi nga xam ne da ngay ubbi sa kaamil, ñu continuer. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmani rahim. Yàlla moo ne yonent bi: qul, waxal, nam nettali, waxal. Lan lay wax? Mu ne uxiya ilayya, Yàlla daf ma waxyu, Yàlla daf ma révélé, annahu, te bi ma Yàlla di révélé, istamaa, doon na ko déglu, nafarun, benn groupe, minal jinni, ci ay jinne. Yàllay wàccee waxyu bi, yonent bi di jàng alquran, suratu Rahman. Yàlla na yonent bi waxal ne am na benn groupe bu jinne bu toogoon doon la déglu. Jinne yi ba ñu dégloo alquran, lu xew? Kon qul uxiya ilayya annahu istamaa nafarun min al jinni fa qaalu, jinne yi ba ñu dégloo alquran dañoo wax ne inna, ñun dey, sami'na, dégg nañu, qur'anan, alquran, ajaban, muy lu doy waar. Xam nga, comme que jinne day jommalaate, jinne yi ñoo ne ñoom dañ dégg alquran, alquran jommal leen. Waa ndegam alquran nag day jommal jinne, kon kay alquran, wax dëgg Yàlla, moo ëpp doole jinne. Inna sami'na qur'anan ajaban, waxu jinne la, dégg nañu alquran mu jommal ñu, muy lu doy waar. Moo tax mu ne Yàlla mu ne yonent bi: qul ya Muhammadun muxbiran ummataka wa qawmaka bi anna al jinna istama'u al quran. Yow yonent bi, dama bëggoon nga informé, maanaam nga informé say mbokk ak saw xeet ne leen jinne yi doon nañ déglu alquran, waaye fa amanu bihi wa saddaquhu wanqaadu lahu. Jinne yi bi ñu dégloo alquran dañu koo gëm, dëggal ko, di wamatu ci ay ndigalu alquran. Ma waral faqad uxiya, faqad awxa Allahu ilayya ala lisaani Jibril alayhi salatu wasalaam annahu istamaa adadun min al jinni ila qiraati lil quran. Yàlla wax yu na ma ci làmmeñu Jibril, te booba am na ay limub jinne muy 12 yi ma la waxoon, yoo xam ne ñu ngi toog di déglu bi may jàng alquran, muy suratu Rahman. Wala nga ne ñu ne suratu Iqra bisma rabbika la si xalaqa, mooy premier surat bi wàcc ci alquran. Waaye fa qaalu li qawmihim lama raja'u ilayhim, jinne yi bi ñu dégloo alquran ba noppi, bi ñu delloo ci seeni mbokk, dañoo wax ne sami'na kalaaman maqru'an musiran lil ajab fi fasahatihi wa balaagatihi wa mawaa'isihi wa barakatihi. Ñu dee dégg nañu wax ju ñuy jàng, wax joo xam ne ñun bi ñu ko déggee dafa ñun de dañoo yéemu ci lan? Ci leeraayam alquran, ñu ne wa balaagatihi, jot gi mu jot, ak itam façon waaraate yi muy def ak barke bi mu barkeel. Jinne yi daal ñeena nee nañ daal ñoom daal loolu la ñu dégg, ñu mujj yéemu, mosuñu dégg lu mel noonu ci àdduna. Yàlla wax naa la jinne yi amoon nañ pouvoir di dem di jëli ay information ci kaw, mais information yi ñu daan jëli ci kaw di ko jox buxaaba yi, mais taxul mu mel ni alquran. En tout cas yooyu yemut leen. Alquran daal lañ dégg ne jaaxal na leen ñoom. Moo tax ñu ne jinne dañ nekk monde boo xam ne dañ nekk alamun mustatarun ana, monde la boo xam ne Yàlla daf ñu ko aar. Nee nañ ñoom mën nañ ñuy gis, waaye ñun mënuñ leen di gis ñun. En tout cas loolu lañ wax, mën nañuy gis ñun, mais ñun mënuñ leen di gis. Amuñ ci ñoom soxla, man de amu ci ñoom soxla. Information biñ ci am mooy bi ñu maanaam bi ñu ko wax yu jox muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ne fa hum maxluquuna min an naar, Yàlla ngi leen bind ci safara.
Waxoon na ko wal jaana xalaqnaahu min qablu min naari samoom. Alquran Yàlla mu ne jinne yi avant Adama maa ngi leen bind ci safara. Moo taxoon Iblis bi Yàlla bindee Adama digal malaayika yëpp ne leen sujootal leen ko, daf ne moom moo lànk ndax moo ko gën. Ana xayrun minhu la ko waxoon, Yàlla man maa ko gën. Ngir lan? Xalaxtani min naarin wa xalaxtahu min tiinin. Man danga maa bind ci safara, moom nga bind ko ci ban. Te safara moo gën ban ci gis-gisu ki nga xam ne tey mooy Iblis. Mais safara buy tàkk, boo tibbee suuf boo ko ci sottee mais mu fay. Kon matière bi Yàlla bind Adama moo ëpp doole matière bi bind jinne ci kaw bu nit xamee boppam. Matière bi la Yàlla bind rek moo ëpp doole matière bi Yàlla bind jinne. Jëlal suuf sotti ko ci safara mu fay. Alxuraan bi la Yàlla jox, gannaaw boo ko gëmee it nag, moo jommaloon jinne yi. Yow nga ne jullit nga, gëm nga alxuraan ba pare di wër ci ay buxaaba yoo xam ne amatuñu benn information, parce que ku maanaam ku gëm ne ma buxaaba yi amati nañu benn information, weddi nga alxuraan. Parce que principe bu iman nag moom doonut da ngay gëm ni mu la neexee. Soo gëmatee ni jinne mën nay jël information jox ko buxaaba ci kaw suuf, gëmatoo alquran. Xëy Yàlla moo ñu jàngal lool incha Allah ci sooratul jinni, du ñun ñoo ko wax, ubbil alquran incha Allah dinañ ci ñëw ak mbokk yi. Ñu ne ñun daal inna sami'na qur'anan ajaban, jinne yi ñun daal dégg nañ alquran muy doy waar. Yahdi ila rushdi, di gindi nit di ko jëlee ci lëndëm di ko yóbbu ci leer. Yahdi ila rushdi, di gindi nit di ko jëlee ci ndëng di ko yóbbu ci njub. Yahdi ila rushdi, di jëlee nit ci réer di ko yóbbu ci xam-xam. Fa amanna bihi, ñu gëm ko ñun. Jinne yi ñoom nee nañ bañ déggee alquran rek def seen analyse, gis na lii luy yokku nit la ci maanaam ci lépp. Fa amanna bihi, ñun ci lañ ko gëmee ñun. Wala nushrika, dootuñu bokkaale bi rabbina ak sunu borom ahadan kenn. Keroog lañ am tawhid. Ndax yu alquran bu ñëwee tawhid lay woote. Yonent bi tawhid la njëkk indi. Jinne yi ba ñu déggee alquran, alquran tawhid la leen njëkk a jox. Moo waral ba ñu ko déggee daal yahdi ila rushdi fa amanna bihi, lañ ca teg mooy wala nushrika bi rabbina ahadan, ñun daal dootuñu bokkale Yàlla ak kenn. Moo tax mu ne inna hadha alqur'ana yurshidu ila alxaqi wa sawab wa maarifati llahi taala fa saddaqna bihi annahu min indillahi. Dégg nañu alquran muy gindi nit di ko jëlee ci lu dul dëgg di ko yóbbu ci dëgg, di ko yóbbu nit ci sawab ak di tax nga xam Yàlla. Ñu gëm ko, gëm ne lii ci Yàlla rek la bàyyeeko, mënta bàyyeekoo ci mbindeef. Ndax avant alquran jinne yi dégg nañ lu ne, dégg nañ wax bu ne, dégg nañ information yu ne, mais alquran moom bañ ko déggee dañ ne lii li ñu leer mooy ci Yàlla directement la bàyyeeko. Wala nushrika maa Allahi ilahan axara min xalqihi, dootuñu jël benn mbindeefu Yàlla di ko dendale ak Yàlla. Wala nattaxidu ilahan axar, benn Yàlla lañ am, keneen dootu Yàlla. Loolu mooy déclaration bi nga xam ne jinne yi def nañu ko keroog ba ñu déggee alquran ci yonent bi, bañ delloo ci seeni mbokk. Déclaration boobu la ñu defoon, ndax dañ leen joxoon, dañ leen yónni, dem leen ngeen déglu ba xam lu xew. Ba ñu déggee alquran dellusiwaat ci Iblis mi leen yónni woon ci seeni mbokk, dañ def déclaration. Au lieu que ñu joxe information, dañ ne dañuy def déclaration ñun. Journaliste bu defi reportage ñëw di def déclaration, ku ko mos a dégg information ngay joxe. Ñu ne du ñu joxe information, mais dañuy def déclaration. Seen déclaration mooy dañoo tuub ñoom, ndax dégg nañu alquran, mun nañ ko wax seeni mbokk ñu gëm, mun nañ koy wax seen mbokk ñu bañ a gëm, mais ñun daal liñ dégg moom, ñun moom bokk nañ foofu. Dafay ñu ne jinne yi rallié nañ, xaw ma transhumance lañ koy tuddee, xaw ma, voilà, bàyyi nañ Iblis ñëw nañ ci yonent bi. Loolu yàgg na fi de, rallié nañu, rallié yàgg na fi, rallié yàgg na fi. Iblis daf leen yónni ñu dem déglu yonent bi, ba ñu ñëwee la ñu rallié bokk ci l'islam. Loolu mooy fa amanna bihi wala nushrika bi rabbina ahadan. Gis nga ko, loolu alquran mu ngi ñuy jàngal loolu. Ci aaya bi dinañ ci jàng ne anna a'zama ma fi da'wati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mooy tawhidullahi taala. Li gën a màgg ci li yonent bi doon woote moo di wéetal Yàlla ak bàyyi lépp luy bokkale Yàlla ak mboolem dootoo ànd ak kenn kuy bokk ak kenn kuy bokkale Yàlla. Moo tax jinne yi gëm nañ alquran, gëm ne kaddu Yàlla la. Benn yoon buñ ko déggee, ñu ne différence bi nekk ci diggante jinne ak doomu aadama: jinne benn yoon la dégg alquran gëm, doomu aadama ñaata yoon la dégg alquran te gëmul? Ñaata yoon? Moo tax jinne moo gën a correct doomu aadama, moo gën a sellal doomu aadama.
Ndax jinne bu déggee dëgg nangu ko. Doomu adama nag nifaax daa nekk ci moom, day dégg dëgg lànk. Moo tax ñu ne jinne yi benn yoon lañ dégg alquran gëm ko, doomu adama dégg alquran marratin yon te yonent bi di ko jàng suba ak ngoon ci seen biir, mais mënuñu koy gëm. Jinne yi tekki ne wa annahu taala jaddu rabbina mattaxasa sahibatan wala walada. Wa annahu, li xew daal mooy taala jomb na, jaddu rabbina, màggaayu sunu borom, màggaayu Yàlla, mattaxasa sahibatan, muy ut ay soxna, wala waladan, wala muy ut ay doom. Xam nga kuy wut soxna ak doom matoo, matoo, da nga bëgg a mottaliku. Moo tax doomu aadama yi am soxla, am soxna. Soo amee soxna da nga ci bëgg a am doom pour continuité. Waaye Yàlla buy wut soxna di wut doom pour continuité, Yàlla nekkatut Yàlla. Moo tax jinne yi ba ñu déggee alquran xam ne ci Yàlla la bàyyeekoo, keroog lañ xam ne yii yëpp ñu tuumal Yàlla nekk Yàlla dépassé na foofu. Loolu mooy wa annahu taala jaddu rabbina mattaxasa sahibatan wala walada. Kuy ut soxna mooy ku bëgg, maanaam kuy wét di wétaliku, kuy wét di wétaliku. Soxna day wétali, dalay dalal sakan, nga am ca sakan, mu dalal la, di la toppatoo. Gannaaw sëy ba da nga ca bëgg doom, bu ëllëgee ñu ne kii ay maamam, mu continuité. Loolu soxlay doom aadama la. Di bëggit am doom ñu barkeel, balaa ngay màgget ñu lay fayali courant, di la jëndal saako ceeb, bokk na ci. Yàlla soxlawut loolu. Kon loolu doom aadama en tant que nit ak mata dem nit soxla loolu. Te loolu yëpp nag avant alxuraan di wàcc dañ ko tuumaaloon Yàlla. Yàlla am na soxna waxoon, parce que ki nga ne am na doom kay maanaam mooy am na soxna. Yàlla am na soxna, Yàlla weddi na ko ci alquran ba sonn, xul na ko ci alquran ba sonn. Qul huwa allahu ahadun mooy firnde ba, allahu samadu lam yalid. Comme que dañ ne dañ njëkk a wax ne Yàlla am na doom, Yàlla lim njëkk a weddi mooy jurul. Doog a wax ne walam yulat, kenn juru ko, jurul kenn, kenn juru ko, lam yalit walam yulat. Loolu mooy mattaxasa sahibatan wala walada. Yàlla utul sahiba. Sahiba ku mel ni Sharif koy wut sahiba, moom la ñuy wax copine, copine, sahiba. Yàlla amul copine, Yàlla amul doom. Mattaxasa sahibatan wala walada. Moo tax mu ne annahu irtafaa azamatu rabbina wa jalalihi. Gis nga ko, gën nay màgg màggaayu Yàlla wala jëfu Yàlla ak mbiru Yàlla ak kattanu Yàlla, gën nay màgg muy ut doom wala muy wut soxna, di wut ku ko wéttali, di wut ku ko mottali. Ku matul kay mooy wut ku ko mottali. Moo tax mu ni comme ni ko yéeféer yu bari doon waxee ne Yàlla dafa am doom, Yàlla am na doom, Yàlla am na soxna. Yàlla ne déet, loolu moom jaaduwul ci Yàlla. Dem na sax ba nañ Yàlla ay doom yu jigéen la am, ay doom yu jigéen. Yàlla ne leen yéen a ngi bañal seen bopp doom bu jigéen ba pare, li ngeen bañal seen bopp ngeen di ma ko adressé man Yàlla. Ndax ñoom ku ci mos a am doom bu jigéen da nga koy sul. Islam a ko fi dindi. Yi coow parité gi yëpp ak yi naan islam, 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 lim dindil jigéen ñi amul kenn ku leen ko fi dindil nag. Ndax avant jàngal nag histoire yëpp, demal ci indien ya, demal ci chinois ya, demal ci français ya, demal fu ne, demal ci arabe ya, demal fu ne. Rasulullah yi moo ñëw ne jigéen nañ ko bàyyi muy vivre. Bu njëkk jigéen bu sa borom kër génnee àdduna, mais sañuloo génn kër ga, ni ñuy donnee alal ji lañ lay donnee, mu neex la mu naqari la. Alquran ne déet, bàyyi leen ko mu am choix, liberté de choix. Mën nay am mbokki jëkkër ji nam bëggee woon jëkkër ji, mais bëggeewu leen ko, kon bàyyi leen ko. Su bëggee toog ci kër gi toog, su bëggul mu uti beneen soxna mu dem sëy. Alal ji ngeen jox ko sumunam mu yóbbu ko dem fu mu ko neex. Liberté yooyu yëpp islam moo ko jox jigéen. Chinois yaag indien yaag, defe naa ñi jàng Sénégal ay intellectuel lañ. Sénégal yëpp ay intellectuel lañ. Intellectuel yi gëstu leen lii ma leen di wax. Dem leen ci taarixu indo yi wala taarixu chinois yi wala taarixu américain yeeg français yeeg wala keneen ku ngeen gëm, ngeen vérifier lan nan la jigéen meloon foofu. Yonent bi moo ñëw ne jigéen ñi nañ leen bàyyi. Alquran jàngal nañu wa isal mawudatu suilat min ay dambin qutilat ci suratu Takwir. Jigéen, xale bu jigéen ba juddu woon ñu gas ko suul ko te deewul, moom la ñuy laaj yowmal xiyam ne ko ban bàkkaar nga defoon. Ñu ne bu ñuy laaj kiñ tooñ ban bàkkaar nga def bañ rey la, rawatina ka ko suul moom te deewul, kooku moom luñ koy def. Kon yooyu yëpp islam moo ko joxoon ki nga xam ne tey moo nekkoon jigéen. Moo tax ñu ne Yàlla dafa am soxna, Yàlla dafa am doom. Alquran weddi ko, ni ko nit ñi gëmee la ko jinne yi gëmee woon. Waaye jinne yi keroog bañ déggee Seydina Muhammad muy jàng alquran, keroog la ñu am tawhid ñoom.
Seen déclaration boobu, loolu leer na ci bu yàgg. Ñu tekki wa annahu kaana yaqulu safihuna ala llahi shatatan, inna mushrikil jinni wa juhalihim kaanu qabla islamihim yaquluuna qawlan mutajawizan alhadda. Ñu ne mushriki jinne yi ak ñi nga xam ne jànguñ, avant ñuy xam, dañ daan seen kàddu dañ daan jéggi dayoo ci Yàlla, dañ daan dépenser kàddu yi daan adressé Yàlla. Xam nga, Yàlla, jamono boo ko bokkaale rek, ñàkkee nga Yàlla teggiin téegu. Ñàkk teggiin Yàlla mooy nga wutal Yàlla morom. Ñàkk teggiin ci Yàlla mooy nga dendale Yàlla koo xam ne vraiment Yàlla du moromam. Moo tax jinne yi ñu ne wa annahu kaana yaqulu safihuna ala llahi shatatan. Safihuna lañ leen tuddee, ndax ñoom dañ ne boo bokkalee Yàlla ku doyee di nga. Gis nga ko, wa annahu kaana yaqulu safihuna. Gis nga ko, safih mooy ku doyee di. Nit ku ñor dëgg mooy nit ku am tawhid. Nit ku am tawhid mooy nit ku ñor, mooy nit ku correct. Mais soo bokkalee Yàlla, mais safih nga, safih. Wa annahu kaana, nekkoon na, yaqulu, di wax, safihuna, ñi doyee di ci ñun, ala llahi, ci Yàlla, shatatan, wax yoo xam ne dañuy dépassé Yàlla, mooy wax yoo xam ne da ngay jéggi dayoo Yàlla. Waaye Yàlla, boo nee am nga Yàlla am na soxna, ñàkk nga teggi in ci Yàlla. Boo jëlee palaasu Yàlla teg palaasu nit, palaasu Yàlla teg ko nit, ñàkkee nga teggi in sa diggante sa borom. En tout cas, Alquran moo ñuy jàngal loolu. Ñu teg ci wa anna dannanna an lan taqula al insu wal jinnu ala llahi kadiban. Ñun yaakaaroon nañ ne amul benn doom aadama wala benn jinne bu ñemee fenal Yàlla. Jinne ya ko wax. Kon wa ana xasabna an al insa wal jinna kanu la yukadibuuna ala Allah, mooy avant Alquran di dugg ci ñoom. Bi Alquran duggee ci ñoom lañ yeewu ba jàpp ne yaakaaroon nañ ne doom aadama wala jinne ñemewut a taxaw di fenal Yàlla. Ah kay, ku gëmul Yàlla, yow yaa gëm Yàlla jàpp ne diw ñemewut a fenal Yàlla, mais ku gëmul Yàlla kooku lu ko neex adressé ci Yàlla, lu ko neex jël ne Yàlla, ko neexee sax mu ne may Yàlla, lu ko neex wax, parce que gëmu ko. Yow mi ko gëm, yow la kàddu yi di rëy ci yow. Waaye ki ko gëmul moom, lu mu wax ba naxaate rek, amul benn problème bu ko ci fekk. Moo tax ñu ne hay xiinama qaalu bi anna lahu sharikan wa sahibatan wa waladan. Nit naka la mën a toogee ne Yàlla am na doom wala Yàlla am na soxna? Ñun loolu mosuñu ko yaakaar. Te nag ñoom ñoo ci wax ne gëmloo woon nañu ko ba ñu gëm ko. Ki ñu ci génnee mooy Alquran. Jinne yi ñoo wax loolu. Gëmoon nañ ko, ndax it avant Alquran gëmoon nañ ko. Boo gëmul Alquran, lu ne ngay gëm, caaxaan yu ne da nga koy gëm. Ku gëmul Alquran gëm caaxaan, kenn mënu ci dara, parce que nit il faut nga gëm dara. Ngëm-ngëm Yàlla ko def. Même ñi nekkul l'islam am nañ idéologie. Kii lii mooy idéologie am, kii mooy lii mooy idéologie, kii ay idéologie dafa bari. Kon ku gëmul Yàlla it di nga am benn idéologie bu ne ci yow. Li ngay gëm mooy sa idéologie. Moo tax ku gëmul Yàlla gëm leneen. Ñoom nag, gannaaw buñ gëmee leneen, dem ba mu yàgg ñu gëm Yàlla, ci lañ xalaat lañ gëmoon te ay nit gëm la woon leen ko, ne lii naka la ko nit mën a adressé Yàlla. Moo waral wa anna dannanna an lan taqula al insu wal jinnu ala llahi kadiban. Gis nga ko, dafa woon nañ ne nit ak jinne ñemewut a fenal Yàlla. Ki ne Yàlla am na doom, wala ki ne Yàlla am na soxna, wala ki adressé Yàlla lu ne, Yàlla am na morom, lu ne nga wax ko. Mais mooy dural nga Yàlla, waxal nga Yàlla lu dul dëgg. Waxal Yàlla lu dul dëgg nag, ñàkk teggin sa digganteeg sa borom, foofu la mën a yem. Nit ñi nag dañuy jaxase am teggin sa digganteeg sa morom ak am teggin sa digganteeg sa morom. Da ngay gis ko am teggin digganteem ak moromu nitam te ñàkk teggin digganteem ak boromam. Balaa ngay wormal nit, da ngay wormal sa borom d'abord, ndax it Yàlla du morom, Yàlla créateur la. Islam moom, fi ñuy nattee ak fa muy nattee moom du benn. Am teggin ci nit, ñàkk teggin ci kanam Yàlla. Ku gëm Yàlla du def loolu. Yàlla ngay njëkk a jox worma, jox ko cëram. Keneen koo gis nga considéré ko nit la, jox ko en tant que doomu aadama. Wa laqad karramna bani aadam. Teral ko, teral nit ki, mais teral sa bopp. Islam loolu la ñu jàngal. Bu dee Yàlla nga toroxul Yàlla, toroxlul Yàlla, di toroxlul Yàlla, di toroxlul mbindeef, mënul nekk. Su boobaa yaa ngi bokkal Yàlla ak mbindeef moom. Ku ne da nga koy jox cër nag, jox nit cër, mais Yàlla moom, wax dëgg Yàlla, ñu toroxlu suñu digganteeg suñu borom. Moo tax jinne yi yéemu ne wa anna dananna an lan taqula al insu wal jinnu ala llahi kadiban. Mosuñu yaakaar ne nit ak jinne ñeme nañuy dural Yàlla. Moo tax mu ni boo demee ci Razi ne iqraarun minhum bi annahum innama waqa'u fi tilka al jahalat bi sababi taqlid. Réer gu njëkk gi avant Alquran, Jinne yi ne ñun ci lañ bokkoon parce que dañ doon toppandoo. Xam nga ku maanaam ku amul base u iman, da ngay maanaam da ngay toppandoo rek, lu jóg rek nga topp ci. Moo tax base dafa am importance. Base, mabda, li ñuy tuddee principe, dafa am solo. Islam loolu lay njëkk a tabax ci nit ki. Soo amul principe, lu jóg rek nga topp ci. Moo tax jinne yi ne comme que ñun amuñ woon principe, jàpp ne Yàlla am na doom, jàpp ne Yàlla am na soxna, loolu yëpp li taxoon ñu gëm ko mooy dañ ko doon toppandoor rek. Ko woote rek, loo woote rek ñu wuy si la, parce que amoo base. Wa annahum innama taxallasu minha bil istidlal wal ihtijaj. Gis nga ko, ñu tekki wa annahu kaana rijalun min al insi yauzuna bi rijalin min al jinni fa zaduhum rahaqan. Ay nit ci doom aadama ñoo daan dem ci ay jinne, vraiment di làqatu ci ñoom. Nit ki nag boo tiitee bay làqatu ci moom, da lay gën a tiital. Da bëggee réeral, réeral la. Léeg-léeg nit ñëw ci benn buxaaba, lam lay njëkk a def mooy daf lay njëkk a seetal. Bu la seetalee, jël junney problème teg ko ci sa, xam nga daf la gën a tiital. Yow bi nga ñëwagul sax da ngaa am l'aise, mais bi nga ñëwee ba mu seetal la, jël junney problème teg ko ci sa kanam, da ngaa gën a am problème. Li tax nag nga gën a am problème mooy moom daf la bëgg a jàpp, daf la bëgg a jàpp, def la comme client. Moom mooy jinne ji di jinne la jàpp, nangama la def nangam, nangama la def nangam, nangama la def nangam. Te bopp soo paree nag ba wan la ne la li koy faj ci man lay jógee, mooy jinne ji la jàpp, mooy moom, mooy jinne ji jàppal na la boppam. Su ko defee nga gën a tiit. Léeg-léeg nga dem ci nit mu seetal la, boo fa jógee mais dootoo nelaw. Avant ngay dem ci moom ci nga ëppoon jàmm, gannaaw boo fa jógee day jël junne problème teg ko ci sa kër kanam. Loolu mooy wa annahu kaana rijalun min al insi yauzuna bi rijalin min al jinni fa zaduhum rahaqan. Gis nga, bu fekkee boo tiitee dem ci moom, moom nag au lieu que mu dindi ci yow tiit, mais daf lay gën a dolli noo gën a tiitee. Moo waral mu ne kunna nara anna lahum fadlan alayna. Ñun dañoo gëmoon ne jinne yi ñu gën, loolu lañ jàppoon. Fa kaana baadu al insi yastaisu fi al qafaar bi baadi al jinni. Ñenn nit ñi bu ñu demaan ci àll bi, surtout xur yi, ci xur yi dafa am ñaan boo daan ñaan. Ñaan bi yaa ngi koy adressé ci borom xur wi. Da nga naan xur wi jinne jee fi nekk. Dañu ne arab yi bu ñu wàccaan ci benn xur, da nga naan a'uusu bi sayyidi hadha al waadi min sharri sufahaai qawmihi. Mooy ñaan gi ngay ñaan: a'uusu bi sayyidi hadha al waadi min sharri sufahaai qawmihi. Su ko defee nga dal di fanaan, wàccee say bagage fanaan. Loolu mooy sa léemu. Kan nga bëgg mu aar la? Mooy borom xur wi. Borom xur wi mooy kuy jinne bi nga jàpp ne moom moom xur wi, moom ngay wax mu musal la. Ana Yàlla? Kon gëmatoo Yàlla, mais jinne nga gëm. Soo yeewoo, voilà, jàpp ne moom musal na la, nga dem sa yoon. Loolu taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax naa la ne amul dara lum la tere ne bul ko def te joxul la lu ko remplacer. Comme que boo ñëwaan ci xur, da ngay muslu ci jinne ji moom xur wi. Yonent bi ne ko demati ci dëkk, waxal ne a'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. Xam nga yow da nga ne a'uuzu bi sayyidi hadal waadi, maa ngi muslu ci sangu xur wi. Yonent bi ne a'uuzu bi kalimatillahi, gis nga ko, delloo la ci Yàlla. Kon gëmatoo jinne ji, mais ci Yàlla ngay laqatu. Moo tax lu mu la interdit ne la bul ko def, mais boo góorgóorloo di nga fekk leneen lu gën lim la jox, nga ànd ca tawhid, ànd ca sa l'islam, te doo ci am benn problème. Mais nag boo fekkee li la yonent bi jox da nga koo xeeb, comme ni ñu koy waxee, mais ku xeeb li yonent bi rek topp jinne yi, kenn mënu ci dara. Tax gis nga réew mi ndeysaan, ko woote jinne gaañu gaañu topp la. Ñëpp ñëpp kenn gëmatul Yàlla, ñëpp ci jinne yi. Lu fi nit woote ju topp la, parce que amuñu principe, amuñu base. Lu fi nit woote rek na doon caaxaan ak lu mu mënta doon, ñëpp topp la, parce que amuñu principe, amuñu base. Pas-pasu nit ñi defaruñu ko. La bàyyi rek, bàyyi rek ngay tëñëx tëñëx yi. Loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam woote wut loolu, islam it woote wut loolu, alquran woote wut loolu. Loolu ñu ko woote mooy ñi bëgg a dund ci yow ñoo koy woote. Duñ la leeralal. Xam nga boo amee tawhid doon nit, duñ bëgg nga am tawhid. Ndax nag wax dëgg Yàlla looloo fi ne. Ku am tawhid rek doon nit, ku am tawhid rek ñor. Léegi nag comme que bëgguñ nga ñor, duñ la am loo tawhid. Looloo fi nekk, mbokk yi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu alquran jàngaloon, mbokk yi. Mu ngi noonu. Kon ñoom la ñu daan wax rek mooy a'uuzu bi sayyidi hadha al waadi, ngi làkkatu ci sangu borom xur wile.
Nga ne xur wi benn kuyu jinne ko moom, min charri sufahaai qawmihi. Su ko defee tëdd fanaan ba bër set. Yonent bi ne déedéet, boo wàccati ci place nel a'uuzu bi kalimatillahi tamati min sharri ma xalaqa. Gën na ko gudd, mais boo yemee foofu baax na. Yonent bi ne doo fa am dara lu lay gaañ, dara du la fa lor. Te dañuy wax ne foo amut lu la fa lor, lu la fay jëriñ ngay am, moo ëpp solo. Boo demee ci Ibnu Mas'ud, daf lay waxal ci Yàlla dafa digal yonent bi ne ko na nga dox rek ci doxal ak ñoom, jàngal leen Alquran, di leen woo ci l'islam. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ne gis ne jinne ya, dafa gis jinne yi, jinne yi gis ko. Boo demee ci Amir Shaabi, daf ne laaj na ku ñuy tuddee Alqamata, ndax moom dafa teew ay jataay yu bari moo yonent bi. Keroog bi jinne yi di toog di déglu Alquran, daf ko fa fekkoon. Mu ne ko est-ce que yonent bi dafa jàkkaarloog jinne yi? Mu ne ko déedéet. Walakinna kunna maa rasulillahi alayhi salatu wasalaam daata laylatin, parce que ñuy nekk ak moom benn guddi, toogoom yàgg, yonent bi disparaître, gisatuñu ko. Ñun ñëpp ñu jaaxle, dugg ci xur yi di ko wër fu nekk, gisuñu ko. Nga toog ba mu yàgg, yonent bi ñëw. Ñu ne ko mais ñun dañoo jaaxle, mu ngi mel ni président bu rëcc ay garde corps am rek, duñ nelaw, président bu réer palais, yonent bi kenn gisatu ko ci guddi. Nee na gaa yi ñu ne ñu jaaxle, fa bitna bi shari laylatin baata biha qawmun, noonu la ko waxee. Guddi gi gën a métti ci sunu guddi, sunu dund, mooy guddi gi ñu dundeeg yonent bi mu disparaître. Daana bi bar sete, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dal di ñëw bàyyee ko côté Hira, xarul Hira, mu ngi ci Makka. Ñu ne ko yaa rasulallahi, faqat naaka wa talab naaka fa lam najidka. Dañoo toog nga disparaître, ñu lay wër fu nekk, ñu fay dugg, gisuñu la. Fa bitna bi shari laylatin baata biha qawmun, guddi gi gën a métti ci sunu dund mooy guddi gi ñu dundeeg yow nga disparaître. Yonent bi ne leen atani daa'iyal jinni, dama toogam yàgg, jinne yi invité ma. Fa dahabtu maahu, ma ànd ak ki ma joxoon carte invitation bi. Bi ma demee, fa qara'tu alayhim alquran, ma dem di leen jàngal alquran. Kon jinne yi dañ ko demandé pour mu ñëw jàngal leen alquran. Ñu yónni ndaw. Ñoom nag gisuñ ndaw li, mais yonent bi gis na ndaw li. Yonent bi jóg ànd ak ndawul jinne li pour dem jàngal leen alquran. Dal di ne kaay leen ñu dem. Nee na bi yonent bi ànd ak ñoom ñu dem ba mu yàgg, ñu gis jinne yeeg seen tànk yeeg ak seen safara siñ taaloon. Nañu dal di laaj yonent bi sarice, ne ko da ñuy jox sarice. Yonent bi ne leen lakum kulla asmin dukira ismullahi alayhi, mboolem rab bu ñu mos a rendi te bañ koy rendi ñu wax ci bismillahi, yaxam ya yan jinne yi mooy seen dund. Du ko yaqa'u fi aydikum aw farama yakunu lahman ak ban wa kullu ba'aratin alafun li dawabikum. Gëléem yi bu ñuy dem, nefere yi gëléem, nefere yi gëléem moom la jinne di dundee. Moo tax yonent bi ne bu ngeen demati ci àll bi ba dem duus, bu leen ko nettoyé. Nefere yi gëléem, nefere yi nag, nefere yi xar, yax bu ne ci àll ba, bu dee ci suñ jamono ji, daggitu we, daggitu we yooyu la jinne yi di dundee. Moo tax boo daggee we da nga koy sànni, boo watoo sa karaw da nga koy gasul, parce que yooyu la jinne yi di dundee. Te ku teg ci bërëb bu jinne yi di dundee, buñ fa ñëwee yaa leen fa indi. Islam dafa bëgg set. Jinne lu salte rek, lu tilim rek lay dundee. Jigéen bu gisee baax na def attention. Bari na jigéen ju jinne yi topp, mais dafa amut sago rek. Jamono bu gisee baax rek la wut boppam. Léeg-léeg jigéen na la damaa am, damaa am, damaa am, damaa am faru jinne. Faru jinne bu boo ko amee, yaa mel nu tax jinne yi topp la. Mais boo dee sangu farat, di saxoo njàpp, di julli, mais kooku jinne seytaane amul ci yow affaire. Kon boo nee dama am faru rab rek, xoolal sa bopp. It ku tàq lu jinne bëgg, jinne yi topp la. Te jinne ji lay topp nag du doon jinne ju gëm alquran. Jinne yéeféer ñoom la ñuy tuddee seytaan, ñoo lay topp. Kon kum neex nga ne danaa mucc ci jinne, kum neex mucc ci jinne. Jamono biñ fi toogee ñoo naan jinne yaa ngi fàdd xale yi jigéen yi fii, ñoo naan jinne Maymuna ak fii la xari jaar. Nanaa leen ku sàggan dongo li jinne Maymuna, kum neex jinne Maymuna du mën ci yow dara. Comportement yi lay alquran jox, yonent bi jox ko, soo ko amee, imaginez jinne yi jàng alquran, alquran jommal leen. Yow ngay jàng alquran, jinne di la fàdd, fan la am? Ñu amul fen.
Kon yooyu il faut ñu jàpp ne yonent bi lu mu ñu interdit, jox nañu lu ko gën. Yow nag xëy na yow yaa xam. Moo tax yonent bi ne fala tastanju biha fa innaha taamu ixwanikumul jinna. Yax ci àll bi, neferey gëléem, neferey nag, boo gisee baax, setal, toppatoo ko, fóotal ba mu set. Boo ko jëlee, gasal sul, teg ko place yu normal, jinne du fa jege. Say we da nga koy dagg, sa karaw yi poqotaan da nga koy wat, mboolem fu karaw nekk ci yow da nga koy dagg. Jullit dafay set. Bokk na ci fitra la ko Alquran tudde minal fitrati, mooy lan? Taqlimul azafir, ngay dagg say we ba mu set wecc, parce que saleté boobu di ci làkkatu, jinne yi dañ koy lekk. Te ñu ni say we bu salte baaxul, koy nettoyer. Nettoyer nag amu ci njëriñ. Islam moom daf na daggal, daggal mu set, du am fu salte nekk. Say karawu naq da nga koy wat, say karawu poqotaan da nga koy wat, di ko parfum. Su ko defee da ngay set. Waxuma la dara, neex gi ngay neex nit ñi moom noonu la la jinne yi dawee. Mais imaginel tey bu fekkee doo wat sa karawu naq, dañuy jàngale mbokk yi, doo wat sa karawu poqotaan mu ñaq, nga salte, nit koo jege mu daw. Boo demee nag ba nit ñi sore jegeetuñ la, jinne yi rek nag ñoo lay fréquenté. Di nga parfum, sango ba set, laal parfum. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku civilisé woon la, yaa Sharif. Yonent yi foo ko fekk mu ngi yoru soccu. Gis nga boo lekkee, lekk yi jaar ci sa diggante bëñ yu salte yooyu, moom la jinne yi dundee. Kon soccu, yonent bi balam daan julli daan na jël soccu bi, soccu ba bëñ yi weex tar, mu doog a jàpp teg. Waaye lekk yàpp mu des ci say jën, mu naa mu des ci say bëñ, sa gémmiñ gi xeeñ gi muy xeeñ ba nit ñi di la daw. Bu la ñëpp dawee rek, jinne yi fréquenté la. Ba julli da ngay soccu, ngay watu, del laal parfum, sa karawu naq dee ko wat, del sa karawu poqotaan, bul bàyyi dara lu bokkul ci yow. Menal fitra la ko Alxuraan tuddee. Su ko defee jinne yi dañ lay sori, nit ñi nag dañ lay bëgg yow. Ku set rek nit ñi bëgg la, ku xeeñ lu neex nit ñi bëgg la, mais ku salte doo jege kenn. Ku dem nag ba milieu boo toog nit ñi daw la, boo yàggee jinne yi lay wër. Nga naan nit ñi dañ maa bañ ak fekk na yaa mel nu tax nit ñi duñ la bëgg, yaa mel noo xam ne nit ñi duñ la bëgg. Dafa am, Cherif, benn histoire bu mos a am ci Omar ibn al-Khattab. Moo àttee benn waay boo xam ne day xuloo ak soxnaam rek bu dégg bëccëg, du ñu juboo. Ay naan couple boo xam ne du ñu juboo, xuloo rek, xuloo rek, xuloo rek, xuloo rek, xuloo rek. Ñu ñëw ci Omar ibn al-Khattab pour mu àtte leen, deuxième xalifa yonent bi. Soxna si ndeysaan ku set la, toilette tout set wecc, wax dëgg Yàlla. Mais waa ji dafa mel ni man, bàyyi sikkim ba kenn xamut lu muy niru, du ko peñe. Waa ji bu ree nga bëgg a daw. Lam añee woon barki démb lépp a ngi ci diggante bañ yi, kenn xamut lu waa ji niru. Mu ñëw, Omar ne soxna si: "Demal, boo julee 5 heures nga ñëw." Libéré soxna si, soxna si dem. Omar ne waa ji: "Dugal ci douche bi nga sangu." Waa ji sangu ba set, mu ne ko: "Defarul." Waa ji defaru, nettoyé ba ñi rajeunir, dal di toog. Soxna si ñëw, Omar ne ko: "Ànd leen ngeen ñibbi." Ñu ànd dem, coow amut, wax amut. Ndekete comportement waa ji moo tax ndaw si mënu koy accepter. Dafa am lu ne ci sëy, kenn mënu ko régler. Dafa am coow lu ne ci biir kër gi, kenn mënu ko régler. Yaa maanaam léegi, yaa Cherif, moo xam ci côté góor gi la, moo xam côté jigéen ji la. Mais li ñuy tuddee xayat yi, xayat yi baaxul, xayat yi, xayat yi baaxul ci jigéen, xayat yi baaxul ci góor. Bu dee góor, boo xayadee yaag sa soxna du ngeen jubóo. Bu dee jigéen it, boo xayadee man dooma jege. Kon yooyu yëpp nga xam ne nag bu la nit ñi dawee, seytaane jege la. Yooyu moom la ñu lislaam jàngal, mbokk yi. Kon comportement yooyu lu ku ko mel, jinne seytaane moo lay songu. Waaye ku tënku ci li yonent bi jàngale ak comportement l'islam, defe naa ne da ngay dégg ñu naan jinne rek, mais yooyu yëpp du la ci fekk. Yal nañu Yàlla jàppale ñun ñëpp ci barke Alquran. Suratu jinne ngi noonu,